Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuh. Allahu wahhaabu yaa razzaqu yaa maliki افتح بي واسكن كن على قسي عجلا باسم محمد حتى قوم لي أحكام كسر جوعي توا وحمن وقناة الوا وتلبس مكان كالسماء والآدي وهو بها مشارك أجيب وسلم حسن دي محمد وتهل بفاق الله اسمع اسمع بك يا رحمن حسن سلام محمد سيدنا والحمد لله آمين. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Wa Allah Abdou Khadim wa tubi wa waa almasa Xadim ñu ngi siyaare Mamadou Sam si loolu ñuy wax bu dee ci ñeenti soxna yi moom, bu dee ci masabul Maliki ak xeet yooyu dawur aw dawla zahiri, masabul zahiri yi ñoom wax nañ lu ëpp ñeent, te lislaam du ngir shariatu du ngir rek kooku mu tëj dong la imam ba weesuwul loola. Kon ku jëf lu wuuteeg sam ngir mënoo ne loola lu bon la, lu may nga ko ci considération sama ngir xata un la yaxtamilu sawab ñoom te loo xam ne day mën naa am sax day loola na loola la noonu la ko su fekkee yooyu fuqahaa yi daa wax ku mel ne Imam Malik ak Shaafi'i ak Abu Hanifa ak Ibnu Hanbal noonu lañ daa wax ñoom. Bu dee nag am na sax ku ma wax sëriñ Sëñ Masamba boo xam ne nee na ma baayam daa am ku nekkoon ci daara ji ko ne ko dama bëgg boo demee ba bay takk bay sa kër ma may la sama doom. Xam kon kooku kon mën naa yàq. Kon Yàlla dogal bi mu amee ko mu ko may fekk na boobu am na ñeent. Mu wax ko mu ne ko am na yor naa ñeent. Mu ne ko ah wax naa ko de. Ma ko kon ne dem ci Sëñ Masamba laaj ko, dem ci Sëñ Masamba laaj ko Sëñ Masamba mu tëdd moomee daal ne loolu de laajoon nañ ko ku baax ki wax ne loolu de kenn du ko daganal lu may koo xam ne daa jàng baraw xaali maa daal nekk daal ab ay lam xam na kàngam nee na te boo ko laajoon fu nga teg du ko mën a wax. Xam naa kon mi kon daal ne képp ko def kenn mu laa teel tab bi sawar loolu kon waxe su fekk nga ko xam naa. Bu dee nag wante moom bañ waxtu ni illaa man qad salaf, maanaa tey dañ ci ñu bokk ñaar bokk gëña nga ñu bokk bàyyi wala ñu loolu buqaay ñoom lañ ci wax illaa man qad salafa ja. Su fekkee ne ñoom am nañ ci tawil buñ ko defee illaa man qad salafa ja, ñu ne illaa man qad salafa fi lawhil mahfuus wala fi umul kitaab, nga xam ne kon ku mën a jàng alluwa ja kooka moom yow mën ngaa xam sew sew ya. Seetlul ku mel ne almawasin ji Imaam Saxraani yi mu ne xalaaji ko naa mu ne ku dara ko jàngal ngir yi islaam yi fu ñu dajee xam ne kon wute wuñ muy ay sew sew yu yéeme. Loolu kon ki nga xam ne nag da koy def ñu ne ab sëñ la, demal ca Majmu Fataawa al imaam Ibn Taymiya rahimahullah, yaakaar naa maa xamatu lim ba maa xam mooy 12 ba xawma 12 ba la wala 19 xëy bi noonu mooy bi mu jagleel tasawuf. Ma nga cay wax ne buñ gisee woon ab sëriñ bu ànd ak dongaam yoor loxoom, maanaam sëriñ bu yoor loxoom ci poos ab poos ca jaba, nee na kenn du dagg loxo ba, waaye nag duñ may dongaam yi ñu ko cay roy. Ku ne xam ne loola ku bëgg andi ab aaya bu ne pang wala ab xadis bu ne pang, yaakaar naa loola kon doo ko am. Te Ibn Taymiya rahimahullah ca phrase ba xam ne keekat ndigal la mu ne Ibn Taymiya te ca ne mën naa am daa xam ne nekkat la ne ca poosu kooka wërsëgam. Yooyu moom ay sew sew la yoo xam ne kon koo xamante ne Àggoo foofu kon seen nekku ca. Salaamu taala ala saa'iri ibadihi saalihin.